FM ci 92.3.
Mën ngeen déglu Jàmmalaay FM ci www.layen.sn.
Kàddug waa axlullaahi ci Jàmmalaay FM 92.3.
Wolu leen imaamuna te wolu seydu ruhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Gëm wolu leen imaamuna te wolu seydu ruhuna ibnul imaami lasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Alhamdu li xaalixina wa shukru li raazixina, summa salaatu rabbina ala nabi shafihina. Xerawlu leen ma deeti way imaami lay mi jara way marsi seydi ruuhu lay jantum nga neel ba suuxina. Gëm woolu leen imaamuna te woolu seydu ruuhuna ibnul imaamil hasana, ndax Yàlla fay nu aljana. Nan gëm te xam ne Seydina Limaamu may ga yaatu na, lu jiitu feeñ ga nekkoon na ca Ngor di jaamu rabbana. Limaamu ne na jullikaay boobe ñuy wax ca Ngor ne mooy bu Seydina Xaliilu Laay am na fayaat yu yàgg na.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammad, sayyid al awwalin wa imaam al axirin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ya ayuha almustamicuuna alkiram, ya ayuha sayyidi wa saada, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Kon mbokk yu tedd yi, ginnaaw ba ñu tàmbalee ci sunu tur Borom, di ko ñaan moom sunu Borom mu defal ñu ndimbal, jàppandalal ñu sunu làmmiñ ba yéene bi ñu am ci jotalal mag ñu tedd ñi nga xam ni ñoo bindoon ci Seydina Limaamu, bind taarixam, Yàlla defal ñu ci ak ndimbal. Tabarakallahu, ñuy julli di sëlmal ci sunu sang Seydina Muhammad, di ñaan Yàlla na Yàlla dotti ay niiri xéewal ci moom, yal na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga, yal na ko Yàlla dotti ci saabaam yu tedd ya. Ñu yëkki nuyoo islaam bu tedd bu ànd ak ziyaar, di ko jëmale ci mbokk jullit yépp. Waaye fa tabarakallahu, ñuy jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi sunu xalifa Seydina Abdullahi Ibnu Seydina Isa Ruullahi alayhi salaatu wassalaam, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla dolli ko dëgëral, yal na Yàlla dolli guddal fanam, tabarakallahu, Yàlla dolli ko xéewal ak sutura.
Noonu nag lañu koy ñaanale mboolem xulafaaw yépp, képp ku nekk ci mbooloom diine islaam. Loolu ñuy ñaanal sunu xalifa lanu lay ñaanal, ndax moom loolu la jàngale. Li mu jàngale mooy waxdatul muslimin, kennuk jullit ñi. Fa tabaarakallaahu, ginnaaw ci loolu lanu nàmpatal nag, yoon woowu rek lanu mën a jaar. Noonu it lañu koy ñaanale fa tabaarakallaahu rakkam yu tedd yi ak njabootam gu tedd gi ak képp ku mu njaboote rek ci kuréelu ahlullaahi. Fa tabaarakallaahu, ñuy sant mbooleem auditeurs yi ak soppey Jàmmalaay FM, di am mbégte di dellusiwaat ak yéen ci seen émission Téere Diine Ji, nga xam ne dinañ leen ko amal altine bu jot ci waxtu wi, ñu leen koy rediffusé waatal alxemes ci midi. Ki leen koy amal nag di seen mbokk Ababacar Laye, ñu bari gën koo xam ci Mbay Baas. Tabarakallahu, yore waxtaan wi, ka nekk ci technique bi di sunu xarit Seydi Maxtaar Laay. Kon altine bale weesu waxoon nañ leen sababus li tax ñu taalif téere bi, muy ndigal lu Cheikh Maxtaar Lo jot jële ko ci sang bu tedd Seydina Isaa Ruuhullaahi alayhi salaatu wassalaam. Mu tàmbali liggéey bi moom Cheikh Maxtaar, muy liggéey bu am solo ndax dafa tënk taarixu Seydina Imaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ginnaaw si ñi bind ñi bari ci ay bindam lañu sukkandiku ngir yaatal ci li nuy wesaare ci taarixu Seydina Imaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Kon livre de référence la ci diine ji. Ñu gis ne téere bu Seydi Abdullahi fonkoon la, daan ko waxtaane lu bari ci it yi, daan ko waxtaane léeg-léeg ci gàmm yi nga xam ni daan na koy faral di def. Ci dars bale weesu indiloon nañu leen tegtal yi ci ni ko Tafsir Maxtaar waxe ci téere yi indi dikkuk Imaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, indi tegtal yi ci fi muy feeñ ak waxtu wi mu war a feeñ. Tuddoon na ci téere bu ñuy wax Mashaarixul Anwaar, tuddoon na ci téere bu ñuy wax Nuzatul Majalis. Wax na ginnaaw Limaamul Mahdi yi feeñ li xewoon, leer ga ba ko Yàlla jëlee penku indi ko sowwu. Seydina Limaamu wax ci làmmiñu boppam ne sax naa ci jullikaayu Ngor lu ëpp 1000 at. Guddi gu jot muy wër àdduna di xool fan laa war a wàcc. Yàlla dogal mu wàcc Yoof, gane àdduna ci soxna su tedd sunuy wax Soxna Kumba Ndooy. Mu ne dama tànn gane àdduna ci Lébu ngir seen sabaguk set ak seen sabaguk suturlu. Ñu gis ci soxna soosu ay jikko yu tedd ci ragal Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci sàmm, ci tabe. Daan toggi ñam di ko jox jaam Yàlla yi, di ko jox doxandéem yi, di ko jox way tumburanke yi. Àndoon ceeg nag complicité doomam ju tedd ja, Seydina Imaamilaahi il Mahdi, nga xam ne dafa daan yor kurusam di dox lu sori, di xool ku tumburanke, di xool gan, jël kurusam jox la, ne la boo demee ci dëkk ba laajteel soxna sunuy wax Soxna Kumba Ndooy, boo ko joxee kurus gi rek moom dina comprendre la nga xamante ne ni mooy message bi. Bu ko defee boo ñëwee di tumburanke, di ko tumburanke, soxna sa dalal la, jox la fa tabaarakallaahu ñam yu tedd, leelal la. Te ñu gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale ne jaamu Yàlla bi gën a kawe mooy joxe ñam. Joxe ñam mooy jaamu Yàlla bi gën a kawe.
Kon nag fa tabarakallahu, soxna Kumba Ndoye wane na ci yoon wi ba tey jamono boo xoolee am na ay association yuy taxaw di def lu mel ni ki noonu, ñu koy wax les marmites du cœur, di dem ci ay gox di xool ña nga xamante ni fa tabarakallahu ay aji néew ji doole lanu, ñuy toggi ñam di leen jox. Ñu koy faral di gën a def nag ci weeru koor fii ci réew mi, muy lu am solo. Amit kuréelu laayeen yu jógit fa tabarakallahu dañu leen di encourager ci lu demee ne appel, ñuy toggi ñam di ko jox gan ñi nga xam ne dañoo ñëw wuy si woote bi te amuñu fu ñu dal, muy initiative yu rafet fa tabarakallahu. Kon ñi ngi encourager jigéen ñi ñuy taxawal ay kuréel, ay waañu maam Kumba Ndoye, ci di dalal gan yi, ci di leelal jullit ñi, ak it fa tabarakallahu yoon wu nu mënti jàpp. Tey appel ku ñëw Yoof war nga lekk ba suur, war nga naan ba màndi. Ah kay, noonu sax lay demee fa tabarakallahu, ndax ñëpp dañuy ubbi seeni kër, lu waay am doon denc ren ba déwén di nga ko jënd ay ndawal, jënde ko fa tabarakallahu ay ration, toggal jaam Yàlla yi jox leen ñu lekk, génn say néeg dalal leen. Ñu gis ne soxna Kumba Ndoye wayjuru Seydina Imaamilaahi il Mahdi moo jàngale woon njàngale mu rëy moom. Kon nag ñu ciy gën a soññ rek mbokk yi ci loolu, ñuy gën di góorgóorlu, di gën a organiser wu ngir di dalal gan ñi nga xam ne ñooy ñëw di wuy si Seydina Limaamu, ndax woote bi dafa gën a yaatu nag. Fu nekk nit dina fa jóge, di nga gis ku jóge fu sori, xamul fi kenn, dégg woote bi, publicité biñ ci def ak annonce yi ñu ci def ci télé bi, mu laajte ba ñëw Yoof ngir rek fekkee woote boobu rëy boobu nga xam ni moom la Seydina Limaamu woote woon. Bu loolu it lu mel ni ki gàmmu dafay am, war nañ gën di góorgóorlu di organiser wu gàmmu yi ak ñaan yi ba ci bisu ajjuma yi, ndax da ngay gis ay jaam Yàlla yu jóge fu sori, dëkk ba dëkk, ngir ñëw julli si ajjuma Yoof. Bu ñu fa ñëwee war nañ fa fekk waañi maam Kumba Ndoye yi, ñu leelal leen fa tabarakallahu, defal leen ay bernde ngir ñu bañ di tumuranke. Kon loolu ay mbir yu ama ama am solo la, ay initiative la yuy tàmbali ci diine ji, waaye dañ koy gën a encourager ngir nu gën koo yokk fa tabarakallahu, ngir roy maam Kumba Ndoye ci jaamu Yàlla gu réy googu nga xamante ni nii moom la taxawe woon, muy leelal ay doom aadama, yëkkati ñam jox nit, ba ñu tunde woon ko Kumba Jagata ngir ndab ya mu daan yëkki fa tabarakallahu di ko jagat-jagatee di jox jaam Yàlla yi ñuy lekk. Kon Yàlla na Yàlla yokk leeram moom soxna su tedd soosu. Am na sunu baay bu baax nag bu ñuy faral di wax, muy Baay Libaas Sàll. Yàlla na Yàlla dolli ko wér, dolli ko dëgëral, dolli guddal fanam. Daf ñuy faral di wax ne fu ngeen di ñaanale ci Seydina Limaamu, dee leen ñaanal ay waajuram, muy maam Alassane ak maam Kumba Ndoye, ndax dañu leen di faral di fàtte, te nag ñooy lépp ginnaaw Yàlla, ndax ñooy waajuru sang bu tedd ba. Kon fub laayeen, fub jullit sax laay wax jullee, war nga ñaanal maam Alassane, war nga ñaanal maam Kumba Ndoye, gannaaw ba nga ñaanalee Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam. Jàngoon nañu it ci seen dars bale weesu, Tafsir Maxtaar nettali ñu tut tànku sang bu tedd ba di Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wassalaam, kéemaan yi Yàlla feeñaloon ci moom, waaye itam jikko yu tedd yi nga xam ni feeñoon na ci moom njëkk muy woote, ci ak tab. Seydina Limaamu tabeem moo raw duusu géej ya, tabeem moo rawoon niir ya ci asamaan. Maa ngi koy woy ci yenn taalif, may wax ne moom Baay Laay tabeem ga jaaxaloon na noon ya, lewet gaa yéemoon njaboot ga, njub ga la saabaam ya ràññee. Moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ndax koo xam ni bu sa gaal mosaana teer, boo jëlee sa nar, fekk nit jógewul seen kër ñëw teeru la, bés boobaa sa waa kër du nu am lu nu ndawaloo, ndax lépp Seydina Limaamu dina ko joxe. Bu mosaana bay toolam it ni ki noonu, bu waa këram ñëwul ci tool ba, Ngir jël li nga xamante ni moom la bayoon, du yóbbu dara këram, lépp dina ko jël jox jaam Yàlla yi. Ñu gis na it ku mënoon di sàkku ndimbal ak ndimbal lu mu mënti doon, moom sang bu tedd ba mooy jiitu ci taxaw ci ndimbal loola. Yii mooy jikko yi ñu war a góorgóorlu roy ko ci Seydina Limaamul Mahdi. Lu waay di xëccu rek, xëccuwul jikkowoo jikkoy Seydina Limaamu, loolu moo ci ëpp solo, ndax jikko yooyu moo lay yéege ci kerkeraan yi nga xamante ne ni mooy kerkeraan yu kawe ya, moo lay yéege ci martaba yu kawe ya, moo lay jox ëllëg it fa tabaarakallaahu ay pay yu bare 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 ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ñu gis ne fa tabaarakallaahu moom Seydina Limaamu mbooleem jikko yi nga xamante ni feeñoon na ci nitu Yàlla yu màgg ya, feeñoon na ci moom njëkk muy woote, ni nu ko góor gu tedd gi Cheikh Makhtar waxe. Waaye buntu tey bi nag ñuy dugg ak yéen ci woote ba. Kon góor gi wax nanu ginnaaw muy gane àdduna, wax nanu ba mu ganee àdduna, wax nanu ak ndawam, wax nanu ak mbañ rusam, ba nag fi nga xamante ni fa tabaarakallaahu Seydina Limaamul Mahdi yu am na at yi nga xam ni mooy at yi sunu boroom namoon ci moom mu taxaw woote wooteem bu réy boobu nga xam ni fa tabaarakallaahu tey àdduna yëpp dégg nañu ko. Moo tax Cheikh Makhtar di ñu wax ne wa lamma xaruba majiul amril azam, mu ne ba mu jegeñee dikkuk mbir mu màgg ma, mu ne jaala allahu lahu alaama, mu ne Yàlla daf ko defal màndarga. Kon dikkuk imaamul Mahdi, wooteem bu tedd ba, Yàlla daf ci defoon màndarga. Yaarifu kullu haaqilin anna haza sababu amrin azim. Mu ne képp kuy aji xellu rekk xamoon na ni lii day sababu si mbir mu màgg la. Li anna zalika xalla ma yujadu fi zamanin, mu ne ndax lii de néew na lu mu doon am ci jamono. Mu ne wa tilka al alaama an atlaa allahu najman lahu zanbun tawil fi l mashriq. Mu ne màndarga googu lan la? Mu ne Yàlla dafa feeñal biddéew boo xamante ne nii biddéew ba dafa amub laar bu gudd. Fan la ko feeñal moom sunu borom subhaanahu wa taala? Mu ne daf ko feeñal ci penku. Mu ne ra'aahu ahlul mashriqi wal maghrib wa lam yashukka ahadun fi ru'yatihi min ahli dunya illa al a'ma. Mu ne gis na ko ñooñ penku ak ñooñ sowwu. Mu ne kenn sikki sàkkawul ci gis biddéew boobu nga xam ni moo feeñoon ci asamaan, muy biddéew bu yéeme, muy biddéew bu ànd akub laar. Mu ne day gisu ko ludul way silmaxa yi. Mu ne wa haza najmu kaana alaamatan li zuhuri al imaami al muntazar. Mu ne biddéew boobu moo nekkoon màndarga ci feeñuk limaamul mahdi. Mu ne wa haza najmu talaa fi axiri al miati thalitha baada al alf min al hijrati nabawi. Mu ne biddéew boobu mi ngi feeñ ginnaaw 1300 fa tabarakallahu ci gàddaayu yonent bi. Mu ne ala saaxibiha afdalu salaatu wassalaam. Kon Yàlla na nekk ci moom yonent bi ngën gi xéewal, Yàlla na Yàlla julli ci moom gën gi julli. Mu ne wa makatha najmu fi samaai yaraahu daani wal qoosi muddata sanatin aw xurbiha xataa garuba fi l maghrib al aqsa. Mu ne boobule biddéew sax na ci asamaan, nee na gis na ko aji sori ak aji jege, sax na fi nag diirug at wala lu ko jege, ba biddéew ba nag daal de fenk ca sowu ba gën a sori. Mu ne wa lamma raa zalika Ibnu alxasan al imaamu al muntazar alima xurba zuhuri amrillahi alayhi. Mu ne ba Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam Gisee loolu nag, sunu borom daal di ko xamal feeñu mbir ma nga xam ne mooy mbir mu màgg, mbir ma nga xam ni Yàlla dina ko feeñal ci moom sallallahu alayhi wa sallam min al azal ila al abad. Mu ne wa baada zalika taxaddasa maa xabibihi wa xalilihi wa aaminihi wa Ibnu xaalihi allazi huwa shaqiiqu ummihi alkarima. Mu ne lu njëkk loolu nag, waxtaan naag soppeem ba, xaritam ba, këmu wóolu woon, di doomu nijaayam ba nga xam ni nekkoon na frère ci ndeyam ju tedd ja. Wa zalika huwa Daawda Ndooy. Doomu nijaayam boobu ñu ngi koy wax Daawda Ndooy, di doomu fa tabarakallahu nijaayu Seydina Limaamu, góor gi Ndooy, lébu di ko wax góogi. Mu ne Daawda Ndooy moomu huwa awwalu man baraka rukbatayhi wa xabala yadayhi. Mu ne moo njëkk a sukk ay óomam, fóon loxo yi Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne waxaala li Daawda Ndooy, moom Seydina Limaamu mu wax Daawda Ndooy, mu ne ko incha allahu day bu soobe sunu boroom, fi haadihi sana yaati amrun azim, at bii day mbir mu màgg dina ci am. Wa baada zalika bi ayaamin qalila istahabahu ila xamsaan wa hiya basatini rawda wa qaala la. Mu ne ginnaaw loolu, ginnaaw ay fan yu néew rek, Daawda Ndooy ànd ak Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam ci toolu xamsaan ya, mu nekkoon ay toolu dër. Waxaala lahu, mu wax ko: yaa Ibnu xaali, yow sama doomu nijaay, inni raaytu albaarixa fi nawm mawta imraatin waliyatin min awliyaa illah wa xurtu fi amriha. Mu ne ko dey yow sama doomu nijaay, Yàlla won na ma biig ci sama nelaw faatuk soxna soo xam ni day soxna su bari may la, ndax waliyu la ci waliyu Yàlla yi. Man de yéemu naa ci ay mbiram. Gannaaw ba ko Seydina Limaamu waxee loolu moom alayhi salaatu wassalaam, wa fil yawmi thalis maatat ummuhul karima. Ndekete loolu ko sunu boroom wanoon faatu soxna ndeyam ju tedd jala muy Maam Kumba Ndoy. Mu ne kon ca ñetteelu fan ba rek waajuram mu tedd wa daal dee faatu, radiyallahu anha, yal na Yàlla dolli ko gërëm. Mu tombe woon ak yowmul arbia al muwaafiq yowmu saabi wal ishrin min shahri rajab al muazzam. Mu tombe woon ak 27 fan doonoon bésub àllarba, doonoon ci weeru rajab muy ndeyu koor. Mu ne wala ma dufinat, ba nu ko robee moom soxna su tedd sa, fi dalika al yawm, ci bés boobule mu faatoo muy bésub àllarba ja, amsaka saydul karim imaamillaahi an il akli wa shurbi maa mulaazamati samt. Mu ne Seydina Limaamu daal dee jàpp nag, bàyyi lekk, bàyyi naan, ba noppi nag daal dee saxoo ak noppi, bi maanaa waxul ak doomu aadama, mu taxoo noppi rek. Xataa inna ixwaanuhu kaanu yaquluuna la, ba ay mbokkam di ko wax: misluka fil imaan wa taqwa tatruku taam li mawti ummik. Ku mel na yow ci gëm Yàlla ngay bàyyi lekk ak naan ngir rekk sa ndey ju faatu. Walaamuhu fi tarkil akli, ñu koy yedd ci bàyyi lekk googu Seydina Limaamu bàyyi woon lekk. Walam yujibuhum muddata yowmi alxamis wal jumaa wa sabt. Waaye nag tontuwu leen woon diirug alxemes ja waxul ak kenn, diirug ajjuma ja waxul ak kenn, wa sabt ba ci bisub samedi ba. Wa zahara hilaalu shaabaan leylata yowmi al ahad. Weer wa daal dee feeñ muy weeru shaabaan ba ci guddik dimaas ga, muy weeru baraxlu muy shaabaan. Mu ne wa lamma asbaxa allahu sabaaxahu, ba bët setee nag, rafaa sawtahu bi tahlilin wa takbiirin wa tasbiixin wa yaquul. Ba bët setee nag, Fa tabarakallahu, mu yëkki kàddoom moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam bi tahlil, ci di wax baatub laa ilaha illallah, wa takbiir, ci di màggal Yàlla, di wax allahu akbar, wa tasbiixin, di sabbal Yàlla. Wa yaquul, daan na wax, wa yaquul, mu wax: alhamdulillahi lazi lam yazal. Moom la daan wax naan: alhamdulillahi lazi lam yazal, alhamdulillahi lazi lam yazal, alhamdulillahi lazi lam yazal. Kaddu yi la Seydina Limaamu njëkk a yëkki. Bu ko defee daf koy wax sowu, wax ko penku, wax ko ndeyjoor, wax ko càmmoñ, boole kook nag di tudd baatub laa ilaha illallah, nan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne walam yakkul, moom Seydina Limaamu lekkul, walam yashrab, te it naanul, muddatan tawilatan, diir gu yàgg, walam yataxaddas maa ahad fi tilkal mudda. Nee na diir bi yépp waxul ak kenn lu dul di sàbbaal boroomam rekk, di ko màggal, di ko tudd. Wa yaqulu naasu wal ixwaan, bu ko defee nag nit ñi daal dee tàmbali di wax: al imaamu axazahu jununun, ñu ne Limaamu day jinne jàpp na ko. Wa yaquluuna kayta wa kayta fi amrihi, ñu naan nangam ak nangam, di wax ay wax rek ci ay mbiram. Wa huwa yazkuru rabbahu, moom day muy tudd boroomam rek, nga naan la ilaha illa la ilaha illa la la ilaha illa la la ilaha illa la. Walam yubaali bi cheyin xata zahaba xaaluhu ila naadi, ay majlisul xawm, fa qaalu la. Waxul ak kenn, tontuwul ci loolu ba nijaayam ja moom Googi Ndooy dem ca pénc ma, ñu wax ko nag. Mbokk yi ne ko: xum yow jógal fi min ibnika, ci sa doom, xum jógal fi ibnika, ci sa jarbaat, ci sa doom al imaamu, li annahu junna, ndax moom day jinne jàpp na ko. Wa lama rajaa qaalahu ila daari daahu wa qaala lahu. Nijaay ji ba mu ñëwee kër ga rek, Limaamu alayhi salaatu wasalaam woo ko ne ko: yaa xaali, inna naasa xaalu laka inna ibnaka junna. Qaala naam. Qaala: yaa xaali, in aradta man yuxbiruka bi amri fa xum watlub zaadan wa tawajjah ila makkata almukarrama sharafa allah. Ida zahabta ila makkata almusharrafa fa qul li ahliha inna lii ibnan fi almaghrib al aqsa yusamma al imaamu, asaabahu fi haadihi sana jununun wa huwa balaga 40 sana aw akthara bi qalilin, wa ana xurtu fi amrihi. Ida lam tafal zalika fala tajidu man yuallimuka fi amri shay'an. Ba nijaay ja jógee ca pénc ma ñëw, Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam ne ko: yow sama nijaay, waa pénc ma dey nee nañ la sa doom Limaamu dof na, jinne jàpp na ko. Mu ne ko: waaw Limaamu, loolu dey la ma waa pénc ma wax. Mu ne ko: yow sama nijaay, boo bëggee ku la xibaar ci samay mbir, na nga ut yóbbal jublu Màkkatal Mukarrama, béréb bu tedd boobu, béréb boobu nga xam ne Yàlla daf ko teral. Mu ne ko: boo demee Màkka, na nga wax ay ñoñam, am naa doom joo xam ni ma nga ca sowu jant, Limaamu mooy turam, jinne nag jàpp na ko ci at mii, te moom dugg na 40 at walla lu ko ëpp tuuti. Man dey ay mbiram dama cee jaaxle. Mu ne ko: boo mënul loolu nag, yow sama nijaay, Doo am kenn ku la mën a xibaar ci samay mbir. Qaala lahu xaaluhu, nijaayam daal di ko wax, zalika la axdiru alayhi, loolu day limaamu mënuma ko. Suma qaala lahu al imaamu in lam taxdir ala zalika fajlis wala tastami qawla naasi lazina jahilu amri. Mu ne ko loolu boo ko mënul kon dina nga toog, te nag bul déglu waxu nit ñi nga xam ni danoo réeri samay mbir. Wala yaarifu amri xayru rabbi li anna rabbi huwa allazi jaala bi ma kaana fiya wala yashfini ahadun xayruhu. Mu ne ko Yàlla nag moomu dong moo xam li nekk ci man, te kenn mënuma saafara ku dul Yàlla moom dong. Tawakkaltu ala Allah, maa ngi wàkkirlu ci Yàlla, wa kafa billahi wakila, te maa ngi wéeru ci Yàlla di ko doyloo ci lépp, di ko doylu wàkkirlu. Fa tabarakallahu, muy étape bu am solo boo xam ne fii Seydina Limaamu mook boroomam dong la. Kon Seydina Limaamu bi ko kenn di laata gëm, gëm na boppam, xam na li Yàlla def ci moom. Fa tabarakallahu, am na kóolute ci boroomam, am na yaqiin it ci li nekk ci moom. Nee naa damay faral di wax ni nit ñi xam la du farata, waaye xam sa bopp mooy farata. Bu ñëpp ne du yow, te xam nga ni fa nga teg sa tànk foofa la, teg fa sa tànk rek daal day avancé. Lu mu yàgg-yàgg nit ñi dañ la ciy fekk si, ndax dëgg mooy noonu rek. Dëgg jant la, lu muy gën a dem, lu muy gën a yàgg dafay gën di leer rek. Bi maanaa dëgg fajar la, lu fajar gay gën a xar, jant bi di gën a ñëw, muy gën di leer. Kon Seydina Limaamu da ngay xool fi muy toll ci jamono ji mook boroomam dong. Nijaay ji lu mu ko bëgg-bëgg, Seydina Limaamu nee ko nag, nee na ko nag na nga toog rek te maandu te noppi, ndax sama mbir kenn xamu ko ku dul sunu borom mi ma yónni. Mu ne wax ba baada haza, ginnaaw loolu, daa ammatahu lati tusamma Adama Jaw wa qaala laha, mu daldee woo bàjjanam bu ñuy wax Adama Jaw. Adama Jaw bokk ak maam Alassane Ndey. Mu ne ko yaa amati, yow sama bàjjan, albis nii thawbayni abyadayni, inna Allaha ataaki waladan lam yu'tihi ahad fi dunya. Mu ne ko yow sama bàjjan, nanga ma sang ñaari sëru njoor yu weex, ndax Yàlla sunu boroom jox na la doom ju mu mësula jox kenn ci àdduna. Suma daa uxtahu min jihati l umm wa xaala laha, mu daldee woo jigéenam koo xam ne dafa bokk ak moom ci wàllu ndey, ñu koy wax Njaay Jaw. Mu ne ko yaa Njaay Jaw, yow sama jigéen, albis ni thawbayni jadidayni, nang ma sànge ñaari sëru njoor yu bees, ndax inna Allaha ataaki axan lam yutihi axadan fi dunya, ndax Yàlla day jox na la càmmiñ joo xam ni mosu ko jox kenn ci àdduna. Suma daa zawjatayhi altaahiratayni wa qaala, mu daldee woon ak ñaari soxnaam yu laab ya, wa qaala mu wax yaa Faatimatu taahira, yow Faatima mu laab ma, muy maam Faati Mbeng, yaa farma zakkiya, yow farma mu sell mi, isbira, na ngeen muñ, inna Allaha, ndax ni ki Yàlla day aataakuma jox na leen zawjan boroom kër lam yu'tihi boo xam ni mosu ko jox axadan kenn fi dunya mina nisaa ci jigéen ñi. Yow Faatima mu làpp mi, yow farma mu sell mi, na ngeen muñ, ndax boobu mbiru sunu boroom ñëw na ci moom. Mu ne ko na ngeen xam ni la ngeen di dëgërloo nag, la ngeen di muñe, ndax booy muñ, dégg naa mag ñi buñ daan wax ne inna Allaha maa saabiriin, Yàllaa ngi ànd ak way muñkat yi. Seydina Limaamu ne leen Yàllaa ngi ànd ak way naankatu wextan yi, ndax muñ dafa war a rafet. Muñ mooy mu wóor la ni mbir mi boo ci duggee am ci tolof tolof, am ci jafe-jafe, waaye nga dugg ci ngir Yàlla. Kon muñ nga ko ba mbir may laata ñëw, muñ nga muñ gi. Da ngay muñ li ngay dund ba muñ la ñëwagul, ndax xam nga ni mbir mi boo ciy dugg du yomb, ndax yoonu Yàlla moo demee noonu. Da lay wóor ne yaa ngi dund jafe-jafe, Lay ñëw moo gën a metti, waaye muñ nga li ngay dund ba muñ la ñëwagul. Góoru Yàlla yi niveau boobu la ñu toll. Dañuy gis yoon wi nga xam ne mooy yoon wu yomb wi ñu ba ko fi, jël yoon wa nga xam ne nag moo jafe. La ñuy dund ñu muñ ko, muñ ba muñ la ñëwagul. Mu ne ko kon isbiraa na ngeen muñ, ndax Limaamu xam na coono yiy ñëw la ñuy jànkonteel ca kanam. Ndax inna Allaha aataakuma zawjan lam yutihi ahad fi dunya, ndax Yàlla jox na leen boroom kër goo xam ni mosu ko jox kenn ci àdduna, mina nisaa ci jigéen ñi. Wa allimukuma, maa ngi leen di xamal nag, anna al imaamu allazi kaana maakuma wa haza al imaamu laysa bi waaxidin. Limaamu ma nekkoon ak yéen njëkk mbiru sunu borom di ñëw ci moom, ak limaamu mii nag nekkatul benn. Li anna Allaha faala, li anna Allaha yafalu ma yasha, ndax Yàlla day mooy def lu ko soob. Wa rafaani fawqa alxaliqati, te Yàlla moo ma yëkki ci kaw mbindeefam yi bi machiati, ci coobareem. Wa jaala nii nag mu def ma daaiyan, may woote ilayhi, jëmale ci moom. Kon li Yàlla sunu boroom wax ne anzir ashirataka al aqrabin, Yàlla waxoon ko Muhammad démb alayhi salaatu wassalaam, na nga waar balaa ngaa waar kenn sa ñoñ ñi la jege. Gis nga fi loolu la Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaatu wassalaam tàmbale. Néeg ndey ba wax na ak ñoom, néeg baay ba wax na ak ñoom, soxna yu teddee ko Yàlla dénkoon wax na ak ñoom. Kon wax na ak njaboot gi ngir mbiru sunu borom, mbir mu màgg mi nga xam ni moom la Yàlla wàcc ci moom. Mu ne wa baada zalik qaama yad'u thaqalayni bayna al insi wal jinni wa yaquul. Ginnaaw loolu nag ci la jublu nag wax ak waa àdduna. Yemul ci nit rek, nit ak jinne la boole woo. Wa yaqul, mu wax, aajibu yu leen daa iyallaahi, wooteb Yàlla, jaxran nag mu wax ko ca kaw, ci biral ko ci kaw. Waqaal aajiboo daa Yàlla ayaa maxshara linsi wal jinni inni Rasulullah ilaykum. Mu ne aajibu wuyu leen daa iyallaahi, wooteb Yàlla, yaa maxsharal insi wal jinni, yéen nit ak jinne, inni naka man limaamu rasulullahi laa, ndawal Yàlla laa, ilaykum, bu Yàlla yónni ci yéen. Mu ne nag wa man xaala xawli haza xayri, mu ne wax ji ma wax képp ku ko wax ku dul man, laa yaquluhu sana baada sana, du ko wax at ginnaaw at. Suma jaala yukassiru dhikra rabbihi leylan wa nahaaran sirran wa alaniyatan. Topp nag fa tabarakallahu, ginnaaw ba mu waxee wax jooju, muy bare di tudd turu boroomam. Kon fa tabarakallahu foofu la ñuy ñaane sëñ Maxtaar mu indilaat ñu sëñ Papa Ndoye ci taalifu imaam Muhammadu Saxiir yu tedd yooyu.
Imaamu naan leen Yàlla buur bi ka digal na nun woor, ñu naan kaan lu nuy doge koor gi yaa imaami rabbana. Nji ne xanaa soo ma rasool doge woon kooro mooy wusool ne tut sampen ndak sirataal nu yoo waxam jëddëggu naa. Nji ne xanaa soow ma rasool doge woon koor mooy wusool ne tut sampen dak sirataal nu yoo waxam ja dëggu naa. Ki yor gamba meew kee ngi yor bu mbaa nit naan ko li nu wër Yàlla gindee ndekon ñu far dellu barab bi làqu naa.
Tubaab ya daal dinay sonal waa réew mi, naan leen fu mu dal na ngeen ko gis mbaa ma mbugal leen léegi fii ci àddina. Gaañaa nga yor ba sonna lool, toujours ñu romb fa mu dal, mënuñu koo gis. Yàlla daal moo yor kiiraay làqu na. Bàyyi njiin yërëm leen ngir ga moom xolom bayaana yërmandeem jërëy na, moo tax ba limaam yónnee ci ñoom ngir wóolu na. Salaasa yaamin la njiin am foofa gaaya yeewu leen xol bi si xayril alamin amoon ci xaari sawrina.
Ibnul imaam yasana na Yàlla fay nu aljana.
Salaasa ayaamin la njiin am foofa gaaya yeewu leen xool bi si xayril alamin amoon ci xaari sawrina. Waxtu takkusaan jot, maam Libaas di jàpp gaaya bëgg a gis njañam la kewel dal ne jaas ca foofa yi mbir yéeme na. Gaaña booloo ñoom ñëpp a daw doon daq kewel gam waaw ca seen biir. Gaaya dem ba ñëw fekk Limaamu jàppana, ñu boole rek cu ak naqar jàpp ñu kewel ga fekk far Limaamu jàppana ba mu njañam lay sant rabbana. Ñu boole rek cu ak naqar jàpp ñu kewel ga fekk far Limaamu jàpp na ba mu njañam lay sant rabbana. Limaamu ànd ak gaaya dem, tubaab ya naan wiir wiir la jëm, xool leen ku bëgg a xool limaam dootu fi ñëw ci àddina. Libaas ne gaaya mu àndal, bu ngeen seenatul maawi gaal gi, xam leen ne duma kamal, duma imaami rabbana. Gaal ga di dem, noon ya di ree, waaye ba mu àggee Gore, kuy taalibeem njiin dal nay ree ngir moo ji saatam yéemu na.
Te woolu Sëriñ ibnul imaam yasana na Yàlla fay nu aljana.
Gaal ga di dem, noon ya di ree, waaye ba mu àggee Gore, kuy taalibeb njiin dal nay ree ngir moo ji saatam yéemu na. Melax yi xooy na ba ngilaw yëri di yëngu yi raxat ya ñëw toj taax ya, labbe yépp a daw naan kii xar baaxam yéeme na. Ba seen labbe ba dal di yor aw yat di dóor ca taax ya ser naa doomi Yàlla bu mu mer kon Yàlla mer mi rabbana. Ñu naan imaam danoo bëggoon nga dellu maam. Limaam ne leen dootuma dellu. Gaaya naan way fu ñu jëm ci àddina. Fekkoon jàppab taalibeem Tafsir Ablaay Jàllo. Limaam ne leen bala ma dellu moom mu dellu kii kay wóolu naa. Limaamu nee na bu dul woon ak taalibeem ba du fanaan biir, waaye 3 weer la njiin am foofu ca biir li yéemu naa. Ñu naan ko yaa imaam alaay waxal ñi la jaxaseeg ñun ñu dal di leen mbugal mbugal yu dul teggi ku fii ci àddina. Libaas ne leen jéggal naa leen, dañoo gëlëm tereere njiin ndekon duñu iñaana njiin man dey doyloo naa rabbana.
Fa tabarakallahu, foofu sëñ Papa Ndoye daanee la am na solo, muy rekk njëggale gi Seydina Limaamu jàngale foofu. Incha allahu dinañ ci ñëw ca kanam ci téere bi. Kon ñi ngi toll woon ci njalbeenu woote bi, bu mu yëkkee kàddu yu tedd yooyu di aajibu daa iyallah, wuyu leen wooteb Yàlla, wooteb Yàlla, wooteb Yàlla, wuyu leen wooteb Yàlla. Yaa maxsharal insi wal jinni, yéen nit ak jinne. Kon woowul kenn ku dul nit ak jinne. Ci lan la leen woo? Ci Yàlla.
Kon moom messager la, dafa ñëw ngir indi risaala. Aajibu daa'iyallaahi, uyu leen wooteb Yàlla. Mu ne nag ginnaaw ba mu wootee loolu, jaala yukthiru dhikra rabbihi laylan wa nahaaran, mu tàmbali nag di baril tudd turu boroomam lu bari, guddi ak bëccëg, sirran wa alaaniya, di ko béral, di ko yellu. Léeg-léeg mu yëkki ko, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ko daan birale ca kaw, fi gaayati sawtihi. Léeg-léeg mu koy tudd, di ko tudd ci yellu, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Waaye làmmiñam doonul woon mukk jóg ci di tudd turu boroomam, moom Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam. Mu ne nag wa yajtahidu, mu farlu, fil faraidi, ci farata ya, wa sunan, ak sunna yi, wa ya'muru bi zalika man taallaqa bihi min iyaalihi wa asxaabihi. Niki noonu nag muy digalit farlu ci farata yi ak sunna yi, di ko digal képp koo xam ni aju nga ci moom, moo xam ci njabootam nga, moo xam ci way àndaalem la, bayna rijaali wa nisaa nag, diggante góor ak jigéen, wa saxiir wal kabiir, ci mag ak ci ndaw, wal xur wal abd, moo xam gor nga, moo xam jaam nga, sawaan fi zalika, ñoom ñépp yemmoo ci loolu, farata yi ak sunna yi ak farlu ci jaamu Yàlla gi. Lam yatruk ahad, bawul kenn, fi daarihi, ci këram, yafaalu shahawatihi, bawul kenn muy def ay bànneexi bakkanam. Kon mi ngi tàmbalee lan? Di tere ya nga xam ni moom la sunu borom bi subhaanahu wa taala tere woon. Mu ne nag wa lamma zahara amruhu, ba ay mbiram feeñee moom Seydina Limaamul Mahdi, jamaa allahu maahu l ayatul baahira, Yàlla daal dee feeñal ci moom ay kéemaan yu notu, wal muhjizaati zahira, ay daal dee feeñal ci moom ay màndarga yu notu, wal muhjizaati zahira, ak it ay kéemaan yu fis, baynal muminina, diggante way gëm yi, wal mukazzibiina, ak way weddi yi. Mu ne walama zahara, ba mu feeñee moom Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam, kaana tiibuhu wa tiibu daarihi atyabu min al misk. Mu ne gëttam, gëtt gi daan bawoo ci moom ak gëtt gi daan bawoo ci këram moom Seydina Limaamu, atyabu, moo gënoon a neex, minal misk, ci misk. Mu ne kazalika, niki noonu, tiibu masjidihi wa tiibu subhatihi wa subhaati asxaabihi. Gëtt googu dañu ko doon gis ci jàkkaam ja, dañ ko fa doon nemmeeku, dafa doon xeeñ, dafa doon dégager ci jàkkaam ju tedd ja moom Seydina Limaamul Mahdi. Wa tiibu subhatihi, gëtt googu dañu ko doon xeeñtu ci kurusam ga ak kurusu saabaam yu tedd ya. Wa sara zalika ila baadi ashaabihi, mu ne loolu wéyoon na sax ci lenn ci ay àndandoom, ci ay saabaam, allazina, ña nga xam ne thabatu ala zikri wa taharati, ñi nga xam ni saxoon nanu ci tudd Yàlla, saxoon nit ci laab, ba ginnaaw bi fi Seydina Limaamul Mahdi yu jógee sax gëtt googu des na fi. Maa ngi wax foofu it ci taalif Malaaka yey siyaare këram, gëtt ga seede ko, muy miskum jinaani, mooy xabiibu raxmaan. Allahu laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, nañ di jaamu raxmaan. Malaaka yey siyaare këram, gëtt ga seede ko, muy miskum jinaani, mooy xabiibu raxmaan. Allahu laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, nañ di jaamu raxmaan. Kon gëm seede leen ni Baay Libaas Laay mooy Mamadu te mooy xabiibu raxmaan. Allahu laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, nañ di jaamu raxmaan. Gëm wóolu leen ni Maam Libaas Laay mooy Mamadu te mooy xabiibu raxmaan. Kon gëtt googu nga xam ni fa tabarakallahu gisoon nañu ko muy feeñ ci kër ga, di binni ci kër ga, di binni ci jàkka ja, di binni ci kurusam ga moom Seydina Limaamu, di binni ci ay kurusu saabaam ya. Nee na loolu fa tabarakallahu des na fi sax, wéy na ba ginnaaw bi fi Seydina Limaamu jógee, ñuy gis màndargay gëtt googu ci saabaam yi nga xam ni saxoon nañu ci zikr, di tudd seen boroom, saxoon nit ci laab. Te gëtt googu la ko waraloon mooy malaikatullahi ya nga xam ni ñoo daan ñëw di ziyaar si kër Seydina Limaamu, di ziyaar jàkkaam. Moo tax ma wax ne gëtt googu màndarga la woon fa tabarakallahu ci ay mbiru Seydina Limaamu. Cheikh Matar continué wax ne wala ma faasha amruhu fi nnaas, ba ay mbiram nag siiwee ca nit ña, jaahu wa amanu bi, am ñu ñëw nag ngir gëm si ko, dikkal nanu ko ngir gëm ko. Waaye nag wa kasirun minhum fi shakk kama kaana ahlullahi, waaye lu bari it ci nit ñi desoon nañ nekk ci sikki sàkka. Kama kaana al amru la kama kaana ahlullahi fi l ajyaal al maadiya, niki ko rek ñooñ Yàlla yi daan dunde ci fa tabarakallahu jamono yu weesu yi. Dafay am ñu la gëm, amit fa tabarakallahu ñu la weddi. Mu ne waaye wa kaana lahu, ñeeloon na ko moom Seydina Limaamul Mahdiyu, ajaibun laa tuxsa wala tuaddu, ay kéemaan yoo xam ni kenn mënu koo lim te it kenn mënu koo natt. Incha allahu dars bii di ñëw, bunt boobu lañu leen di duggal, muy buntu ajaib yi nga xam ni Seydina Limaamul Mahdi yu Yàlla wàcce woon na ko ci moom, muy kéemaan yi nga xam ni Yàlla defoon na ko ci moom ngir dimbalee ko ko ci wooteem. Ndax kéemaan fa tabarakallahu ñu koy wax muhjiza, Yàlla ci yonent dong la koy def. Kiraamatul awliyaai wa muhjizaati rasul ka annahuma bayna shamsi wa nujumi, kaana baynahuma ka shamsi wa nujumi. Kon fa tabarakallahu kéemaan màndarga la ngir dëggal ku Yàlla yónni ci jamono. Kon nag bunt boobu incha allahu lanu leen di indil ci seen téere Bushrul Muhibbin wa Tayxizul Jahilin ci dars bi nga xam ni mooy ñëw incha allahu. Ñu ñaan Yàlla nañ ci Yàlla defal ak jàppandal ba nu fekke kook jàmm ak salaam. Waaye du nu daaneel sunu kàddu te yëkkiwunu ay kàddu njaal jëmale ko ci xalifatu Seydina Imaamillaahil Mahdi, muy Seydina Abdullahi, ci sëtam bi nga xam ni moom la Yàlla dogal mu wàññeeku, ñu koy wax Sàmbalaay, di doomu Chérif Ibrahima Seeni Laay. Ñu ngi koy ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm, yal na yeggalee ndawam aljanna. Ñuy massawu sunu xarit, sunu soppe, sunu goro Chérif Ibrahima Seeni, fa tabarakallahu, yal na Yàlla may ko xol bu mu ko muñe, yal na ko Yàlla féetale Ca wetu maamam yu tedd ya, Seydina Isa Ruullah, Seydina Limaamu. Yàlla fa tabaarakallaahu boole ko ci wildaanul muxalladuuna ya nga xam ne bu ëllëgee ñoo yore ñamu àjjana yu tedd ya, di ko berndeele seeni wayjur ya nga xam ni lanu bàyyi woon àdduna. Kon fa tabaarakallaahu ñu it yëkkatiwaat yeneen kàddu njaal di ko jëmale ci Chérif Abdullahi, ci ku bokkit ci njabootam, muy soxna Asinatu Ngom, di doomu góor gi Ma Anta Ngom, faatoo fële ci Mbuur. Ku nekk xamoon nga diggante góor gi Ma Anta Ngom ak Seydi Abdullahi. Ba nuy nekk Mbuur di tut tànk, bari na lu fa Seydi Abdullahi daan ñëw ci lu dul sax cérémonie, ci lu dul gàmm. Donte at bu jot daan na ñëw defal góor gi Ma Anta Ngom gàmm foofu ca Mbuur, waaye bari woon na fay tànk di ñëw di yendu sil góor googu, ndax ni mu amee woon taxawaay ca Mbuur, amoon taxawaay ci diine ji. Kenn ci njabootam muy soxna soo xam ni ku farlu woon ci diine ji la, bëggoon Seydina Limaamu, bëggoon njabootu Seydina Limaamul Mahdi yu bëgg Seydi Abdullahi, ñu koy wax soxna Asinatu Ngom. Yàlla dogal mu faatu barki démb, ñu denc ko démb ca Mbuur. Kooku it ñu ngi koy jaal Seydi Abdullahi, di ko jaal njabootu Seydina Limaamu gi yëpp alayhi salaatu wassalaam, di ko jaalit njabootu góor gi Ma Anta Ngom, di ñaan yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko bàyyi lay teeru teral ko. Kon fa tabaarakallaahu, mbokk yi tëdd yi, ñi ngi leen di sant bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun fii ci rajo Jàmmalaay FM 92.3, www.layen.sn, ci seen émission téere diine ji. Ka féete woon ci wàllu technique bi di sëñ Maxtaar, ki nekkoon ci micro bi di leen firil téere bi di seen mbokk, seen xarit Ababacar Laay. Kon fa tabarakallahu, Yàlla mi baax te amul mbaax, yàlla na nu Yàlla dollee baaxal, yàlla na Yàlla baaxal sunuy mbir, yàlla na Yàlla baaxal sunu àdduna, baaxal sunu alaaxira. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Limaamu ne ba mu naree feeñ, seet na xeet walu bare, gisul lu ëpp suturaale bu ci xeeti àddina. Moo tax mu feeñ ci ñoom di woo àddina penku ak sawoo, nit ak jinne la boole woo, naan jaamu leen xaalixuna. Bésëb dimaas la mbir ma ñëw ca moom, mu yëkkati ca kaw kalaama tax nii din ca kaw di sant laahu rabbuna.